20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga mos a duma?
Maa la man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos la.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Làmb démb waaw.
Loo ko laaj ci làmb démb? Boy Niang.
Dama ko laaj ne ko làmb démb dama gis seen photo yi. Mbëru mag bi day ràngoo ay sengoor, takk ay sengoor. Mbëru mag bi day ràngoo ay sengoor, takk ay sengoor. Mais ñeneen ñi ko dal ñëpp dañuy takk ay sengoor, lu tax loolu?
Waaw, loolu li ko xamal la koy indi. Loolu la ñoo solidarité. Par exemple léegi Eumeu Sène am na combat. Boy Niang day ñëw taxaw, Sokh ñëw taxaw ak ñi mu àndal ak ñoom Ama Baldé ñëpp ñëw taxaw, waaye kuy ñëw da ngay takk lu ma ñetti sengoor wala ñetti sengoor yu ñuy tuubee gros. Day wane ni tey suñu xarit mooy bëre tey, fu mu dee ñu dee fa. Loolu mooy exemplaire bi. Tey fi mu nekk nii, xam nga loolu moo doon am. Ñun Pikine li ñu cosaanoo mooy tuus la ñu cosaanoo, loolu la ñu xamoon. Mais par exemple ñun ku daan ñëw da ngay indi sa sengoor takk, loolu moo doon kii. Te xam nga bu ñuy wax tuus ci làmb, ñaar ñoo ko doon concurrence ci diggu Sénégal, moo doon Fass ak Pikine. Ñoo doon wujjee kan moo ci dàq tuus, Fass ak Pikine. Loolu moo doon ñu ñëw, xam nga li ma wax.
Léegi làmb.
Waaw.
Dañoo lu ma gisoon, dafa gisoon loo xamante ne mbëri bu ñu ñëwoon ci làmb, léegi mbëri bu ñu yegsee rek, mbëru mag bi bu yegsee rek, bu ñu ubbee otom bu wàccee rek day def ñaari nag mu tuus direct.
Waaw, mooy tuus bi.
Mais loolu est-ce que dàqul léegi que nga ñëw toog ci làmb ji ba mu yàgg soo ko tuus?
Non, xam nga làmb li ci changé dafa bari. Moo xam ndax arrangé na mbër yi wala arrangé wul mbër yi, mais làmb li ci soppeeku dafa bari trop. Boy Niang, làmb tamit li soppi culture làmb daa bari. Tey fi mu nekk nii, li ma njëkk a d'accord, li ma njëkk a bañ a d'accord, mbër mu takk, mbër mu préparé combat plus de 6 mois, 7 mois, di sangooy saafara ba xeeñ, ñu tëll ci làmb ji ànd ak sa mbooloo, ñu dar la ak stress bi, ñëpp yàkkamte am victoire. Yaa ngi dégg ay gars yi yor ay micro ñëw di kël ko, di la ko tiim, di la laaj, ngay ree. Mbër du ree, mbër buy dem di bëri ji yaakaar victoire, nga ànd ak nga daje gaynde mu yow ngay gaynde, nga war a soulager nit ñi, te victoire mooy tax nga soulager nit ñi. Ree xaju fa, stress moo fay xaj ak aal bu mitti moo fay xaj. Bala ngaa ree làmb ji dafa war a jeex. Waaw, da nga war a am rage mu ngoog. Loolu la quoi, loolu la ñu xamoon ñun. Moo doon Mbaye Guèye, moo doon Papa Diop, moo doon Papa Kane, moo doon Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, yaa ngi dégg, Samba Diaw, yaa ngi dégg, moo doon Boy Bambara, moo doon Robert Diouf, moo doon Double Less. Loo li amoon xeetu mbër yi amoon pour gisati ko dafay jafe.
Mansour, looy wax ci gàllaaj yu bari yi nga ñuy teg ñaari 4x4 yoo xam ne yëpp dañuy wàcc ay gàllaaj ba géew bi fees, yow loo ciy wax par rapport ak yéen seen jamono?
Ki ci am solo daal, xam nga mooy kan? Ku dégg ndigal te am ci solo. Premier primordialu gàllaaj mooy wuti doole. Wuti doole, wuti doole mooy def musculation bu taxaw, def physique bu taxaw, ba nga xam ne foo taxaw ñu ne gongo. Physique bu taxaw ak musculation bu taxaw, yaa ngi dégg, def contact bu bëri ba nga xam ne wóor nañ tey yow tam fi nekk nii tey bu ñu bu ngeen demoon ñaari 45 minutes doo sonn. Sa victoire complet na. Bu ñu lay daan surprise lañ lay daanee, mais kenn du la daan ci maa man du fa am de. Lii laa d'accord ci mbër. Ñaareel bi nga am fitu làmb. Mooy deuxième gàllaaj gi. Ñetteelu gàllaaj gi mooy amal staff bu baax. Staff nag jarul monde. Staff bu doonee juróomi nit sax moo gën a baax. Nga xam ne werante du fa am, ngut mbàpp ci suuf di yëndoo ko wax kii du fa am. Juróomi nit yu métta d'accord, yeew seen wax ci kaw kàddu, tënk xam-xam bi ba mu wér, ñu yeew ko ne nii la làmb ja war a demee. Jeex na. Ay cerveau nag yu ko xam la ñu wax. Yaa ngi dégg, loolu ngay am ba pare doog a wuti gàllaaj. Gàllaaj ku la ne amul dalay nax, am na. Waaye boo jàppee mbër bi ba pare te amoo doole pour daan ko, du sotti.
Non, mais ñaari camion nag yoo xam ne benn bu ci nekk day gaare, ñu koy wàcce nit ñi di par 10 personnes.
Fan lañ ko jëlee? Fu ñu jëlee gàllaaj bi?
Loolu laa bëgg nga leeral ma rek.
Ñaari camion moom.
Noo gisee loolu?
Mooy sëñ boo ko jëlee.
Loolu moo am de.
Waaw, man gis naa man ku teppi, man gis naa ku ñu teppi Eumeu Sène, man gis naa ku ñu teppi gàllaaj gi génn ko. Yaa ngi dégg, teppi gàllaaj gi génn ko muy calendrier.
Waaw, loolu kay maa ko.
Carton calendrier.
Waaw, loolu.
Yaa ngi dégg, saafara bu zone, saafara bu zone fan la amee?
Déedéet, amul de.
Saafara bu wert fan la amee?
Amul, très bien.
Bidon 4 litres wala 10 litres fan la amee? Fan la amee? Man boog làmb amut, làmb amatul woon. Léegi la xaalis dafa am tey.
Waaw.
Ku ci doon aalim nangoo tarbiyu làmb, tarbiyu ko ca ña nga ko war a tarbiyu ñu ko xam, parce que nit ki bu fekkee da nga xam ne kii xam na, nga tarbiyu ko, di fëkk xel fii, fëkk xel fee, te di ko utiliser ba mu mokk. Bu la Yàlla dimbali, mën ngaa génn, mën ngaa lekk ci xaalis bi xew léegi. Yaa ngi dégg, bu loo amee discipline tamit, Yàlla mën na laa dimbali nga am ca. Mais nag da ngay déglu ndigal, da ngay déglu ndigal, ndigal yi xew nii léegi, taxaw fële ànd ak 250 personnes yu gees ba daanu. Yaa ngi dégg, ku ci nekk di dof doflu, loolu mënuma ko nangoo. Ànd amoo ànd.
Mais père, li ñu gis ci wàllu làmb bu njëkk, amu leen woon yenn matériel yi.
Waaw.
Te da ngeen daan indi saayis yoo xam ne nii daan dar gémmiñ.
Waaw.
Te léegi da ngay gis xale boo xam ne day préparé combat lu mat 6 mois, bu ñëwee ci làmb ja du indi dara.
Entraîné wu.
Mais bu njëkk yéen, lan moo nekkoon seen secret bu ngeen daan indi yenn saayis yu doy waar yooyu?
Ba tey bokkul, ba tey bokkul. Xam nga lu ñu wutale?
Waaw.
Da ngay gis ku jël combat ne combat bi mi ngi ñëw. Waaw, yaa ngi dégg.
Ama wax na ci suuf la, lu ma wax ci suuf.
Non, dama lay wax foofu problème am na foofu.
Ama la wax ci suuf.
Non, problème am na foofu de.
Dégg naa li ma wax.
Problème am na foofu de. Waaw, dama lay wax.
Non, xam na li may wax, xam li may bëgg a wax la xam.
Waaw.
Xam nga yaram bu vaporé.
Waaw.
Xam nga yaram bu vaporé.
Waaw.
Yaram bu vaporé mooy mbër bu amee door day yomb xam.
Nu ñu koy xamee?
Ni nga koy xamee mooy mbër bu amee doole du ami lex. Ngaam ya day noox. Yax kóol yi day génn. Bët yi nuux ca biir. Yaa ngi dégg? Mën nga am sax biir, ndax biir nit dina ko am, am doole. Ndax waaw, mais doole ci kanam lay feeñ. Yaram bi kanam nga day senj. Graisse dootu fa am. Dem leen nga xool tey kanamu, non, du ma tudd sax tur benn mbër, lu sama mbër yi rek laay tudd. Ndax bu ma tuddee beneen mbër rek ñu ne tudd na mbër moomu. Waaw, mais li ma la bëgg xamal mooy mbër du mbër, volume mu kanam dund nga lu neex. Loolu lay tekki. Da ngaa dund lu neex.
Noos nga, noos, noos.
Noos nga. Mais bu fekkee ne si da ngaa entraîné entraînement bu métti, contact contact bu méttee méttee métti, sa kanam gi day doon yax lay doon. Coono bi day feeñ. Loolu moom laa nangu. Te gis naa ay ñoo xam ne si.
Am teint bu clair.
Non, teint bu clair, mbër bu ko am amoo doole. Teint bu clair, mbër bu ko am mënoo am doole. Yaatu bu bëri mën naa ko nangu, waaye day ànd ak physique bu bëri. Yéeg din lu bëri. Contact ak 10 personnes. Waaw, kanam gi xeesoo xoosu ba yi mel ni lu xeesal. Yaa ngi dégg? Mbër mën naa taxaw, yaa ngi dégg, di contact ak 10 personnes. Jël kii soq mu jeex, ma jël Eumeu Sène mu jeex, ma jël Boy Niang mu jeex, ma jël Ama Baldé mu jeex, ma jël keneen mu jeex, ma jël keneen ba xam ñu bàyyi la nga dem rek récupérer, dem jël soit, dem jël soit, dem jël soit, ñu commencé contact nga sampaat. Boo ko defee quatre fois ci biir entraînement yi, mën ngaa sol say bagage nga ñibbi. Waaw.
Tour de Mongol lañ ko.
Tour de, loolu la ñuy wax tour de mongol. Waaw, mais léegi nag da ngay gis mbër boo xam ni, comme li nga wax ni Faram, da ngay gis mbër boo xam ni day am xaalis, da dawal 4x4, xel ma dal.
Kilim ba sedd guy.
Kilim ba sedd guy, yaa ngi dégg, du entraîné. Ñu ne ko sa combat ñaata weer a ci des? Mu ne 5 mois. 5 mois ya ma ngay bàyyi xaar 3 mois ñëw mu commencé entraîné. Diggante boobu mënoo fee am doole bu tax ñuy wax. Mën ngaa am doole, mais du doon doole bu suudee. Soo bëggee am doole bu suudee, préparation combat 5 mois. Ñun dey moom mii sax lu mu gàtt gàtt am na lu mu jot a fekk suñ catu carrière.
Am na lu bari sax lu mu
Lu mu ci fekkee moom ca catu yu métti ya da koo fa da caa am lu mu fekkee.
Ba ñu koy yóbbu.
Waaw, ñun li ñu xamoon mi ngi ni déggoo la ngi ni taxaw. Dañ daan wàcc Malika, bu ñu ne cëpp Malika, daw dugg biir eaux et forêt bi, ñëw ca ngejj ga. Ngejj ga fa la ñu yéeg 32 tours wala 40 tours. Daw fëtt dugg biir eaux et forêt bi, génn filao ya. Déglu ma, Malika laa la wax de.
Nga fëtt daw wuti xabru Limaamu Laay. Malika xabru Limaamu Laay.
Waaw.
Te dafa am lu ñuy xewaloon, mooy ku nekk da nga dañoo xewaloon, ku ci nekk da nga yor dàllu patagodaas yu militaire yi. Dañ ko doon jël ñun ñëpp. Ren jees moom la ñu yoroon ñun ñëpp. Boo ñu gisee ne ñu buddeeku di ñëw, Papa Ngom ma seet kii Sadio Ndiaye. Booba kii tout tàgg la. Sadio Ndiaye mo taay seen nga ca woon ak Pape Cissé Baboy, ñun ñëpp ñu nekk en groupe di daw wuti xabru Limaamu Laay. Boo ñu gisee ñu ñëw, boo doonee ragal da ngay daw. Ndax silimi neen la ñu desee. Oto ba taxaw fële, jël nañu yëre yëpp jur ko ci oto ba, oto ba départ na wuti kii Coca Cola ba ca kii. Waaw, di ñu fa xaar ci HLM Guédiawaye. Ñuy footing wuti foofu. Fa lañu bu ñu ñëwee ba foofu nag. Ku futte gu na commencé contact di contact di contact ba 8 heures. Bu ñu ñibbi duñ lu oto de. Dañuy fëtt rek génn HLM Guédiawaye bi di ñukki ñukki romb va ravin di ñukki ñukki génn Canada ba dugg biir Pikine, ñu tas ku ne ñibbi.
Mais foofu nga dugg am na solo trop. Mais dañoo gis ne mbër yi léegi ñi ci mënti jàpp ngeen def action bareetul, léegi dañuy jàppale déglu.
Waaw, li ko
xaaral xaaral xaaral, xale yi dañoo mënatut a bëre ndax làmb gisatuñ ci xar jëppét xa télécom jàllawle. Nga gis xale boo xam ne day jàpp ñaari loxo ci ngemb wala mu jàpp benn loxo ci ngemb te du xam nu muy def. Xale yi dañoo jàngatul bëri wala lan la? Lan la?
Xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Boo ñaaw mu taxaw ci biir entraînement. Bu rek sox entraîné, ñu def contact boo xam ne si contact bi awul yoon, dañu naan bàyyi leen, ñu bàyyi. Ñu ne neen nii nga ne nii, ñun la kii defal lii, ñu def lii, ñun la lii moo koy eggale.
Atelier.
Benn action, waaw, benn action nag, benn action boo ko defee 700 fois benn, maanaam ñun la songukat la ramassement di sàmb. Déggoo la ñu nii ku mu mosaan jàpp sa ngemb doo bëre.
Waaw.
Dootoo bëre, ci la lay daan ay ñoom Aliou Diouf ak yooyu yëpp ci la leen daan. Paalaa ngi nii bu mosaan taxaw, bu arbitre ne fara ci biir boppam, bu yëngoo rek jël na la. Kenn du ko gis.
Waaw, parce que daawul sëgg.
Bu la jëlee kenn du la gis.
Waaw.
Ci la daan ay ñoom Moustapha Guèye, ci la daan ay ñoom Moustapha Guèye, ci la daan. Yaa ngi dégg, mais yooyu fi amoon.
Waaw.
Xam nga la moo neex. Contact
ko songee da lay daan jël bu gaaw.
Entraîné contact, ñun dañoo bokkoon di entraîné di contact. Benn écurie moo fi amoon, mooy écurie Pikine mbooloo moo fi amoon. Ñun ñëpp ci la ñu nekkoon. Ah, mu ne. Mu ne.
Ma ne li nga xam ne lu la kii.
Mu ne.
Dañ na paal mën rappel. Man da lay natt ba sa tànk nekk ci digg mu rappel la jàll.
Noonu la daan def. Ñu paala dem nañ ba mënatu dem nañ ba mënatuñ ko daan ñu.
Ma ni daan koo xamul lu mu mëne. Songo koy def.
Jeex na. Léegi nag façon bëri yi am léegi. Tappal tappal la rek.
Mais Boy Niang, damaa wàcc Thiès, dama mës a dem Thiès. Bi ma demee Thiès, am benn émission bu fa doon tourné, benn paa woo ma.
Waaw.
Yaag sama père.
Waaw.
Mu nettali ma ci yéen ay histoire yu doy waar ci Thiès.
Ci lan yan mbaa jàmm la?
Ci làmb, ci làmb. Combat yi am solo yi ngeen bëri Thiès. Nee na demoon na ba diggante Thiès, Tivaouane, ba yooyu. Chaque dimanche ngeen daan ngeen fa bëri, lu waral loolu?
Waaw, man kees bëri naa fa ak papa, bëri naa fa ak kees, bëri naa fa ak papa Tafatine mi. Ñi nga tin bëri nañu kees. Waaw, bëri nañu Madina Fall. Bon, booy bi dëkk Kayar. Jam Ceeri pa dëggal mi bëri naa papaam daan ko foofu ci biir Kayar. Alamaane. Ñun dañ doon ratissé dem. Xaalis amul woon.
Waaw, mais amour bi.
Xaalis amul woon, mais dañ doon bëri di dem.
Non, dégol bi muy
Boo jëlee fii combat 200 000, jël fii combat 300 000, jël fii combat 400 000, ñun loolu lañ daan topp di dem. Loo bëre tey tey ba mbay, suba tey ba njaay mu ne.
Bi muy daan Juga Ja, wuyul fi Fadam.
Maa leen yóbbu.
Juga Ja, wuyul fi.
Yow bi ngay bëree Njuga Ja ca usine maa leen yóbbu.
Pikine Parcelles wala foofu?
Mais yóbbu naa leen Mbuur.
Yàgg na de.
Yóbbu naa leen Mbuur ba keroog ba ñu yegsee Mbuur ca Baska. Dañoo ñëw ñu ma ne Mansour du takk, Dégol du takk, Assane Balde du takk, Paala mi mooy takk ak Galas. Ñu ne mukk, Mansour waxal ak seen grand bii, ñun duñu ñëw mool yëpp jóge géej, ñu naan Dégol ak Mansour duñu takk, man leen duñu takk. Ñu mere ma. Paala jaar fële, Galas jaar fële. Ñuy ratissé, kii day yenu, yaa nga dégg, kii saa yoo téye tànkam dalay daan. As Mbaay ni tëll, ma boole ko Dégol mu daan. Ambroise ni tëll, ma boole ko Dégol ñu mat si nit.
Boobu As Mbaye mooy papaay Pokola. Xam nga Pokola, ñu bëri ñu ngi naan Balde la sant. Pokola yaayam mooy magu Ama. As Mbaye mooy papaam.
Man nga nag da nga
Moo nekkoon ki nga xamante ni mooy Pokola Mbaye.
Man nga de.
Mooy papaay Pokola. Mooy As Mbaye.
Ah, président.
Mais bu loolu passé.
Waaw, président.
Dafa am lu ma la bëgg a laaj comme question. Dama dégg ñu ne yéen bi ngeen nekkee Thiès, Cheikh Modou Kara dafa daan ànd ak yéen.
Mu gis tey jii ku mel ni Boy Niang am combat, mu ñaanal ko. Ñu wax seen diggante yéen te Cheikh Modou Kara, ku ko xam xam ko ci li mu ne. Ma lay laaj seen diggante yéen ñaar.
Très bien.
Modou Kara, li may wax du ma ko rus a wax. Boo doon téye suñu cumikaay mbappat.
Waaw.
Bu ñu mësaan toog ba guddi jot kër Boy Niang, déggoo la ngi nii toog, du ma bàyyi ma fenn. Bu ñu toogee ba minuit, dafa naan Mansour, man nga mu ne ban mbappat daax, ban mbappat moo gën a neex. Booba si Talamine day tëgg, Jaxaaw di tëgg, Ngent di tëgg, Madina Faat di tëgg, te foo ci dem day raase. Da naan ban mbappat a neex, ñu ne ko sëñ bi ñu yam mbappatu Ngent bii moo daax, parce que ba mu Ngent dafa porté woon, da ngay génn place de France, dox wuti police ba jéggi passage à niveau ba jàkkaarloo Ngent, nga xool bopp nit ñi, poussière bi jóg, nga xool lépp day doomu aadama. Mbapat bi fees ba raase, ay ñoom ndogoy jëre ñoo ko doon woy yooyu mbapat. Nga xam ne da nga fay gis champion bu ne, da ngay jékki ñu la waa Wakaam yaa ngi ni gaare Saint-Hubert, waa diw ci ay renfort, ñu la séeréer saa ngi ni gaare Saint-Hubert. Ah, ça va.